ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii Tëngéej seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ama Neex, gannaaw bi mu jógee ci combat ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bébé Diène. Ndax combat bi defe naa ne bi mu taxee coow li bari woon na, ndax ku ci nekk nee na Ama Neex, ndax boo xoolee Ama Neex bëre ki nga xamante ni Boy Niang, Ama Neex bëre Gouye Gui, Ama Neex bëre ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ama Baldé, retourné waat di bëre ki nga xamante ni mooy Bébé Diène. Xawoon na jaaxal ñu bëri ci làmb, waaye làmb nag léegi doo maas ak dabante la. Coow li bari woon na bi combat bi taxawee. Laataa may ñëw ci biir combat bi sax, dama koy bàyyi mu nuyoo ba noppi, ñu doog a dugg si biir waxtaan wi. Ama Neex, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonante bi salaahu salaam, sant suñu ñaar waajur. Waaw, tey nag làmba ji nii rek la ma woon a demee, ndax tey fi ñu nekk nii muy kër Papa Yada, di ñaanal suñu góor gi malaaka yërmande teeru ko ak képp ku mu fekk, ndax tey yaakaar naa ne moom laa doon bëreel. Ndax li tax moom laa doon bëreel mooy moom moo ma tete, moom moo ma tete, moo ma jàngal tey ba ma mën a tari. C'est la première fois ma am combat fekkee ko, di ko ñaanal yërmande sunu borom, ndax tey defal na ma loo xamante ni sama waajur sax defaluma ko. Kon man lii du ma ko mës a fàtte si àddina. Njabootam a ngi nii toog, li may bëre yëpp moom laay bëreel, moo tax ma teey. Te dama laa mës a dégg mu ma mës a wax benn baat: kenn mënu la boo teeyee xam sa bopp. Tey nag jóge na fi, li ma man mooy lam ma laan wax démb ak barka démb rek ma koy jëfee, di ko masawu njabootam gi mu fi bàyyi, muy Adja taawu kër gi, ak Maguette, ak Grand Laay, ak soxna, ak caatam mii toog muy yaaku. Di leen ko masawu, metti na. Ñun tey bu ñu soñoon Papa Yada moo nu jur, moo nu jur sax, ndax tey li suñuy waajur def moom la góor gi defal. Kon ñu ngi koy ñaanal yërmande suñu borom ci barke Seydina Mohamed. Tey dama fee ñëw, bi ma fi ñëwee doomam jooyloo ma na ma yaa gore, bu la neexoon paa bi dëddu na doo fi ñëw. Ma taxaw si buntaam tuur xéewal, ndax dama war a tuur xéewal, ndax gor gu nekk rek gor nga mën a doon. Bi mu nuy tàggat boobu amuñu dara, buñ xëyee moo nuy jox ndékki ku dee asa bàmmeel, mu ngi si dëgg, maa ngi si fen. Boobu soxnaam si Adja Faama moom laan toggal laax ñu lekk. Bu ngoonee bu ñëwee bu ñu entraîné ba pare, bu ñu amee luñ reere moo nu laan jox lu ñu reere. Kon Yàlla ko Yàlla yërëm, kooku mënu ma kaa fàtte ndax deret la ci sama biir yaram. Di sant Yàlla nag bu baax, di sant njabootam. Lii du ma ko defee fenn fu dul fii, ndax fii la mérito. Te yaakaar naa ne nit booy dox si àddina war ngaa xool sa nitu démb ak sa nitu tey. War na la mën a jaral nga xar sa tànk tubéy, ndax damay dégg souvent moom mu ma laan wax na ma boo bëggee tekki si làmb, moom góor gi si boppam na ma bul mos a war, mu ne maan koo diggaaleel na nga ko respecté, boo manee defal, boo manul bul dof. Loolu la dëkkoon sama nopp di ma ko wax, moo tax mënu ma ko fàtte daal, mënu ma ko fàtte.
Su ma déggee ni ngay waxee, dafa mel ni dafa des sa biir xol ba léegi.
Waaw, xam nga kooku dafa doonoon góor goo xamante ni maanaam du neexal kenn. Góor gi daanu ma neexal, ñun bari woon nañ, mais man la si gënoon a sonal. Man kii may toogal nii, tonton laay, li may wax mën na ko seede, dafa ma laan jàpp fii si diggante bii, yet la laan ut yet, barki yonente Yàlla Muhammad, di ma ko dóor. Ay doom ngi nii doom bàyyi ma fen yet. Kon kooku doon na koo xamante ni maanaam tey si man mënuma la ko sax expliquer. Tey bu Yàlla defee tey am na ay waajur de, mais tey bu Yàlla defee tey may tukki man partout dans le monde, ginnaaw Yàlla xamante bi ak grâce à kooku, ndax xam nga la moo tax tey moo ma def mbër, tey moo ma jàngal communication ba tax nit ñi respecté ma, ba tax nit ñi naw ma. Maa ngi ñaanal góor gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Def na si man loo xamante ni sama waajur wi ma jur defu ko, wallahi azim. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant njabootam bu baax, ndax njabootam fu dëgg neex Yàlla moom Teg na leen seen siraatal mustaxima, dugguñu fenn, demuñu si kenn, fi mu leen yemloo la yemloo. Kon nag loolu bu la ko sa papa defalee, da nga si war a gën a mën a sant Yàlla. Tey Papa Yada ku ko dégg rek di nga xam ne Papa Yada ama neex la, ndax bi muy dund loolu laay jëfee, ba ni mu duddoo noonu laa jëfee.
Su ko waa làmb xamee grâce ak yow.
Dëgg la, moo yoroon équipe nationale bu Sénégal, yor Géroko, yor na Tubaabu Joor, yor na Manga, yor na Moustapha Gueye, yor na Mor Fadam, yor na Mbaye Gueye, yor na Birame Ndiaye. Équipe nationale yóbbu na leen fu ne ñu tukki. Tey arbitre bi ma duggee si sa santé bi, arbitre dal naa seen kaw, ma ne leen yéen dama leen mere quoi, ndax yéen Papa Yada dafa gaañu, yéen kenn mënul jaal si Papa Yada. May leen ñu ne ma CNG bi bu njëkk bi ah bii bokkul, léegi ku ne tal nga sa bopp. May leen ne dafa rafetoon tey ngeen teg fa seen tànk, ndax ku ne am na lu mu def si yow. Ñu ne ma ama neex neexul ba neex, mais tiens bay parler. Mu ne ma man moo ma yóbbu woon Bamako, moo ma yóbbu woon Suisse. Arbitre bi di wax ak man, maa ngi war a bëri ji. Nga xam ne kooku moom laa bëreel daal. Teyel ji mu laan wax, looy def na nga ko xool, liiral sa adversaire avant ngay dal si kawam, moom laay liir.
Mais damay ñëwaat tuuti ci biir làmb, parce que ama neex bu ñu fàttalikoo, defe naa ne depuis 2014 sa digganteeg ak ki nga xam te mooy Bawol, 2014 la woon, n'est-ce pas? 2018 ba léegi ama neex bëre daan ak manière, mais boobu ba léegi ñu ci bay doon yaakaar sax ama neex dafa bàyyi bëre.
Non, bàyyiwuma bëre sax, maa ngi fi, ndax man mbëru réew laa. Góor gi dafa feebaroon feebar bu metti. Bi muy feebaree, bi may ñëw di ko tàggu naka dama bëgg a dem États-Unis def fa benn 6 mois, dana ma déedéet. Ndax kooku bi may bëree Lac Rose, dama dem déposer visa Italie, ñu may ma ko, ma war a dem Italie. Mu ne ma doo dem Italie, ma jooy, ma ne kon kii bëgguma ñu may ma visa Italie. Sama premier visa, ma war a dem Italie entraîner, paa bi ne ma doo fi dem, doo fi jóge. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma demal ba suba. Ma génn di jooy dem, ndax boobu waaw, ndax boobu tukki laa bëgg. Ma xëy suba ñëw entraînement, non ñëw ma entraînement sa ëllëg sama ñëw entraînement. Mu ne ma la moo tax ñëw entraînement? Xam naa tukki bi nga def sa xel ba tax ñëw entraînement. Mu ne ma naa la wax ñaar. Ma ne ko xam naa. Mu ne ma boo tukki woo, boo tukkee yow doo daan Lac Rose. Ma ne ko papa lu tax? Mu ne ma boo demee bëri bi nga yor, boo jëlee poids doo yëngu. Est-ce que dégg nga ma? Mu ne ma boo demee Italie, boo jëlee masse, boo ñëwee doo daan Lac Rose. Ci yée ngi nii fekk na li may wax. Mu ne ma ne boo toogee fii di nga ko daan. Ma toog, ma nangu ko. Ma ani la barki Seydina Mouhamed, visa bi noonu laa toogee ba mu jeex. Ma nekk ak moom fii si fii nga toog nii, diggante bi laa nekk ak moom. Mu may teg lu métti, ma koy muñ ba ay doomam ne nag waa góor gi doo ko yërëm sax. Mun a déedéet. Kon kooku mënuma sax wax si moom wax joo xamante ni maanaam mooy loolu.
Mais nga bëgg ak Boy Bawol daan ko, temps bi wu yàgg bi nga toog kenn gisu la, te ñu gis ama neex xam ne moo ngi fi.
Waaw, xam nga nun mooy li ma la wax, góor gi dafa am lu mu def si nun. Doo toog weer te compétition. Bu ma amul combat, maa ngi géej di contact, maa ngi voyager di entraîner. Bu ma ñëwee nag maa dama bëgg a dem États-Unis, mënu ma loo fay def, ma ne ko dama bëgg a dem yokkaat masse bi. Mënu ma déedéet, mën nga dem boxe géré ko nga gën ko travailler ngir ëllëg. Kon moom li mu ma laan wax yëpp gis naa ko. Ma koy ñaanal nag yërmande rek sunu borom ak soxnaam kan faama, Yàlla may ko ak njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg leen loxo si barke Alxuraan, si barke Seydina Muhammad. Loolu rek laay ñaan.
Mais nga jël combat bi, ñu ci bari ne ama neex la moo ko dugal ci Bébé Diène.
Waa xam nga léegi comme ni nga waxee, làmba garab si kaw lay fekkante. Gaa Bébé Diène xew na, am na mbooloo, mbër la tamit kaamil. Mais pourquoi pas li ma nar a toogaat beneen 6 ans, est-ce que du ma dem bëri ji, ndax mooy suma métier. Ma jël ko. Combat bi ma koy jël mu ma fekk États-Unis. Waaw, pour ma jot paa bi problème la, ndax tellement que dafa feebar, mënu ma ko jot. Ma jaaxle, man a xaaral ba ma ñëw, ndax boobu paa bi tal na leneen lu lul làmba, tal na leneen lu lul sport. Mais di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana ak képp ku mu fekk si barke Seydina Muhammad, ndax loolu rek mooy sunu mérite. Tey fu mu tëdd tàlli na, ndax la ma laan wax yëpp tey moom laa def sama xel, juste def ko, appliquer ko. Kon li ma mën a ñaan mooy jàmm.
Ah wér, Yàlla musal na si seytaan ak cat. Ñii nag ay nit ñu baax lañ.
Noonu nañ ñëw ci combat bi, ñii dinañ ñëw ci ñoom defe naa ne. Mais bi combat bi taxawee, signature yi, ñu gis ni mu lay def di la delloo siwaat ci làmb, di am noo xam te moom la ko jëfanteeg yow ba ñu ci bëri ne Ama Neex, est-ce que làmb ja dina ñeme Bébé Diène?
Waaw, mais xam nga man mënu mu dëkk Tëngéej ak Mbaaw bëgg a doon ragal, daj lu ne sama àddina sama xale. Peut-être nag ñeme ak fes bokkul. Yow da ngay xam li nga xam rek, ndax man yàgg naa bëre, bëre naa ku ne.
Kon dafa bëggoon a fes daal.
Waaw, moom dafa bëggoon a fes, moo tax mu doon def ay manière am yooyu, ay c'est-à-dire dugg na. Man xam naa ne bu ñu wéetee rek bu mu ne ko tëddal dina tëddal. Papa Yada defal loolu chaque instant dama siy sant Yàlla, di si sant Yàlla bu baax, ndax xam nga la moo tax man lim ma defal, maanaam man ku ma jàkkaarloo war naa laa mën a daan si ay minutes, ay secondes. Moom loolu la ma defal quoi. Ça va, si dër bii laa daan contacté kii ngi dañoo bàyyi ma fen fii nii di am ay mu ngi nii lépp fii si dër bi. Action si ak karu action, action boo koy def bul def action jàpp bàyyi kon boo téye bu ma saan kon maanaam bu ñu laan contact nit téye sama tànk nii wala ma téye tànku nit bàyyi war ka yet lay ut. Maanaam mu ngi lay jàngal loo xamante ni maanaam tey mu ngi nii dëddu na, mais yow yaa ngi appliqué loolu di ko travailler. Kii bu la génnaloon tey ay livre am li mu fi ba da nga naan non, kii nan la mën a nekk Sénégal te kii président recevoir ko. Koo xamante ni day jàngal communication nooy waxee, mais loolu mooy yor réew, koy jàngal communication, yar ay xale, di leen tette, di leen tàgget. Kon donc kooku bu fi jógee daf nii ku lu nasin taa xadin mawti.
Xam naa ne mënoo fàtte Papa Yade, mais nañu ñëw tuuti ci combat bi. Combat bi laa bëgg ñu ñëw ci Ama Neex. Ama Neex, dama gis Bébé Diène sëqatal la nga garder sa sérénité, toppaloo ko ci ni mu lay woo. Ñu ci bari naan Ama Neex est-ce que bëggul jël làmb ji pour nii moment boobu lan la woon?
Non, sax xam nga mooy li ma lay wax rek, daf ma jàngal. Dana ma mbër bu la masaan a gëdd dafa latéral droite wala nga def latéral gauche, nekkal 100 fois nit la ngay nit. Man wóor na ne li ma entraîné si combat bi, barki yonenti Yàlla Muhammad, kooku entraîné wu ko. Li ma entraîné si combat bi.
Combat bi dañ nga ci ay coono.
Lu coono yu métti daj ci coono moo tax mu yomb si man. Nelaw ma guddi, nelaw ma bëccëg, rawatina sama papa génn àddina, ma koy dunde ak sama maayin mu métti lool. Ma ne kii waruma mën a daan.
Mais coono yi ñu ci doon daj, Bébé Diène la wala làmb jee toll foofu wala boog?
Non, sama entraîneur mi fi jóge moo tax ma war a daj ay coono yi ma laan teg double pour mën kaa fay. Lii rek laa bëggoon, lii rek laa bëggoon.
Mais tey bi nga ñëwee stade, gis waa Tëngéej ji ni ñu def stade bi, gis Bébé Diène ni mu def stade bi, bi nga dugg see ak arène nationale bi mu tujjee léegi, defe naan bi mooy sa premier combat, bi nga dugg see gis arène nationale bi, gis mbëri, lan nga yëg?
Bi ma ñëwee fii avant may ngemb tuur xéewal dem sama kër ngemb, loolu laa yóbbu stade.
Loolu nga yóbbu stade.
Barki yonent Yàlla Muhammad, damay jooy ba stade, wallahi azim.
Mais dama gis yaag Bébé Diène ngeen rasa ci digg géew bi, lan ngeen doon waxante?
Non, daf ma bëggoon a laal, ma ne ko bu ma laal ma ba ma xaat ko sa waay, man du ma bàyyi. Lii rek laa bëggoon. Ma bi ma ko dóoree uppercut daw kirij ko, maa ngi koy dégg mu naa wuy sama ndey, gëmewul na moom mën naa ko daan. Ma waxoon naa ko, nee naa ko yow ki ngay bëral xamoo ko, yow xamoo ma.
Bébé Diène xamu la.
Non, xaw ma Bébé Diène, xaw ma Bébé Diène mu ma xamoon dëgg.
Mais nga bëre ak Boy Niang, bëre fekk Gouye Gui, bëre fekk Ama Baldé, lépp mu seetaan nga ne ma xamu.
Xaw ma, mais xam nga bu nit ne la gis sa jëmma comme góor gi li mu laan wax rek laay jël. Poids du doole, masse du doole. Moom moo ma waxoon na ma bés boo jëlee poids ma fekke ma bañ a fekke doo daanati mbër. Est-ce que dégg nga ma? Bés boo jëlee poids dootoo daanati mbër. Bëri bi nga yor waroo diis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw, kaay kaay, taxaw taxaw taxaw, may ma tuuti, may ma tuuti rek.
Non, dafa guddi.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma 5 minutes rek, may ma 5 minutes. Ama Neex temps ne yow nag munoo toog temps bi bëre woo ba pare bëgg a ñëw, mais nga bë waaw, non, bëgg naa loolu nga bëgg ak Ama Neex, benn cong la làmb ji.
Waaw, booy bi Bébé Diène, waaw, benn congo la war a doon. Moom moo ma jàngal congo yooyu. Adversaire da nga koy liir ba pare doo ko dal si kawam. Li may wax ni laajal kii da ko fekkee, kii boobu xale la. Waaw, dama lay expliquer, amul problème. Li ma lay wax nii, Boobu kii xale la. Kii yaayam bi muy génn àddina boobu nii la toll. Mooy caatu paa bi. Boobu xale bu ndaw la. Wallahi azim. Maanaam man fii laa yaroo.
Mais léegi nga bëreeg Bébé Diène, amaat beneen pas boo tegaat ci làmb. Ama Neex, wax nga ko léegi say biir wax, Ama Neex mbaru dëkk la. Fi mu toll nii fan la Ama Neex jëm dëgg-dëgg? Parce que nag say morom a ngi ci làmb ji.
Mais grand laay, loolu bàyyi naa grand laay.
Mais taxawaa ñëw ci grand laay. Non, Ama Neex dafa ndànk. Ama Neex, Ama Neex fi mu toll nii.
Ni ma wax la grand laay. Mais pourquoi pas Lac de Guiers?
Je te jure, pourquoi pas Lac de Guiers? Kooko jox mën na ko bëre ak moom.
Kuñ ko jox mën na bëre ak moom.
Je te jure.
Non mais dama gis fi mu toll nii moment bi rakkam la bëreel. Wane daan ak manière. Léegi fi mu toll nii fan la war a mën a jëm ci làmb? Moom nee na Lac de Guiers, fan la mën a jëm ci làmb?
Non, si kanam rek, si kanam ah. Vraiment si kanam rek. Kuñ ko jox actuellement nii, déggoo booy li ñuy wax Modou Lo lay laaj, mu ne ko non. Des na rek, des na. Li ko góor gi def la, bu ko appliqué rek génn si. Kooku moom c'est sûr. Saa yu duggee si làmb, li ko góor gi daan defal, bu ko appliqué rek génn mu génn.
Bi mu fi ñëwee nga gis ko, lan nga yëg par rapport ak bi mu daan waaj combat?
Bu mu ñëwee tey, non, tey nag fekkuma fi. Bu muy dem daf ma fekk maa ngi si yoon bi di ñëw. Mais man ragal ma si, déedéet. Non, toujours ragalu ma ko. Entraînement yi ko góor gi teg, non, toi aussi. Laaj ko mag ñi, laaj ko mag ñi, mag ñi ñoo xam kan mooy Papa Yade. Punkal bu fi nekk ak Sénégal fi jaar na si tànkam. Ñoom Ambroise ba si suuf ba si kaw, ñoom béykat, ñoom ñëpp jaar nañ si tànk. Donc li nga ko jàngaloon rek la ko appliqué, li nga ko jàngaloon rek la appliqué, je te jure.
Mais Ama Neex dafa dañu làmb ji fi mu toll nii booy dafa am ay révélation yoo xam dañ fay nekk. Mais dama bëggoon Ama Neex nga limal ma, parce que man xam naa ne Ama Neex am nga fitu ne ma man ak diw combat, dama bëgg nga limal ma ñaari mbër.
Combat la, Lac de Guiers combat la, combat bu neex la, ku ñëw baax na wallaahi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo Xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom, ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.